Bett fii defal nañ fi procès général Moussa Fall. Waaja nekk ca Kéwoulo ak nekk ca 7TV. Génnoon nañ fi ak Pape Ndiaye borom misili, génn nañ fi di def procès wu ki nga xam ne moo di général Moussa Fall, di ñu jaay un général Moussa Fall boo xam ne lépp ok, mais général Moussa Fall li fi xew da ci am part de responsabilité. Ñaari gendarme dee nañ ci réew mi, kenn xam lu ñu deewee, et jusqu'à maintenant kenn mënu laa andi firnde.
Très bien.
Benn. Réew mi ñaata surfacturation moo am ci jënd arme ca biir gendarmerie, xamuñu nan la demee. Loolu sénégalais dañ ko war a xam. Buñ ko fàtte. Parce que tey loi d'amnistie bii nii, buñ ko dindee partiel, dafa am loo xam ne mën nañ ko cee toppee ki nga xam ne moo di Macky Sall, moo di crime contre l'humanité.
Crime contre l'humanité.
La mu joxe woon le président Tchad bi nekkoon fii, bañ ko dem ba ñu àtte woon ko, tey mën nañ ko cee toppee Macky Sall. Rawatina am na cay plainte yoo xam ne demoon na CPI. Maanaam gars yi, pour wax ji leer, pour ñu leer, maanaam fi ñu toll nii xamuñu ñuy protéger mooy képp ku laaloon ca mbir ba, te Macky Sall da cee am part de responsabilité. Ñu fi dee, lu tax ñu dee, kan moo leen yónni woon, yan fetal la ñu dee? Bul fàtte ne ay plus 45 milliards jëndee woon nañ ko fi arme. Jàppal ne ca palais ba wàccee woon nañ fi ay arme. Beneen bi mooy fii nga doon gis ay nervi bu ñu tiiree woon def lan, ay auto administration lañ doon yor, te ñooñu jàppal ne fu ñu doon duggaat biir siège APR. Maanaam li xew ca loi d'amnistie bi lenn la, mooy li ñu dugal mooy li sénégalais yëpp bëgg a xam: kan moo rey, ku yónni woon ñu rey, pourquoi ñu rey, pourquoi ñu torturer, lan moo leen ca mën a fekk. Képp ku naan la nañu abroger loi bi total, liñ ca bëgg rek mooy ne ñëpp metti na, parce que dañoo bëgg retarder, maanaam retarder loo mbir mi.
Très bien.
Léegi nag loolu lañ ca bëgg am, ma bàyyi la nga ñëw si.
Alors ci la réponse, wala plutôt li Bouba Ndour wax jëm ci loi bile, bien vrai que ñi naan waxtaan am na diggante njiitu réew ma woon président Macky Sall, le duo Diomaye Sonko ak peut-être ñeneen, comme ni ko Pape Mada waxee. Oui, jàpp nga ni moom itam li mu wax comme réplique mën na tax, oui, yëf yi gën a apaisé wu jëm ci partiel bi?
Gars yi moom yi nga télé boobu. Chaque vendredi ñu mu jéem a manipuler les Sénégalais. Da nga TFM.
Oui.
Surtout l'émission jàkkaarloo boobu, si niñ ko tëggee, saa su ne am na kuy ñëw ngir gën a manipuler askan wi, waaye am na kuy gën a ñëw ngir attaquer askan wi. Personne ya fa nekk yëpp yu ñaan lay chroniqueurs yi.
Amul kenn kiy défendre askan wi foofu.
Ñëpp double lu ñu joué. Ñoom ñëpp a toog, ñëpp limal.
Alors Badara.
Moom moo raw ñëpp, moom mes dañ ko yónni.
Oui, moom mi ngi wax sax naan loi d'amnistie bi, bu ñu ko abrogé, peut-être Ousmane Sonko mën na dem wuyu ji et tout ça.
Ji nga. Xam nga gars yi. Kooku dafa bañ Sonko, dañ ko yónni. Maanaam émission la boo xam ne ca TFM, rawatina jàkkaarloo, benn objectif la muy manipuler askan wi. Ak Bouba Ndour la boo xam ne sawaay ma gars yi dafa am jeu bu ñu doon joué. Dañ ne woon Youssou moo jege nguur gee, Bouba day jéem a nekk. Gars yi dañuy protéger seen bien. Foog ñu jouer double jeu, ñu ne kaa ñu tànn Youssou, yow gënal jege fee. Bouba Ndour mi ngi xam ne démb moom la dégg ay li mu wax de début à la fin, c'est pas vrai. Bés ki ne tey ca Azalaay la Ousmane Sonko toog, Bouba Ndour lu mu lay wax mooy tey boo gisee loi d'amnistie bi yépp am, maanaam lu ñu toog waxtaane la. Lu fi xewoon. Macky Sall leen la bëggoon mooy def de telle sorte que wane tous les Sénégalais ne man ak Ousmane ñoo yem. Parce que Serigne Abdou Lahad da doon wax naan ab gor dëgg boo ko bëggee xam na kàddu yi méngoo ak i jëfinam.
Très bien.
Macky Sall teg na tous les moyens pour wane Sénégalais yi man ak Ousmane ñoo yem. Parce que Ousmane dina wax lu dul am, mu def dialogue forcé ko, Ousmane ne ko ñëw ma. Macky Sall dafa teg tous les conditions pour gëmloo ne Sénégalais ne man ak Ousmane dañuy waxtaan, Ousmane day dil.
Oui, ce sont les propos.
Bouba Ndour boo ko dégloo démb dafa bëgg gën a wax lool.
Passage baa ngi nii.
Lu leer, yéen foog ngeen ni président Ousmane Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu génn ci kaso bi rek noonu dem teg ñu leen leer, te bés boo leen ubbee la ñu waxante, toutes ces questions là dina ci nekk, parce que amnistie bu nu si bañ a nekk, ce n'est pas possible, ce n'est pas possible, parce que acte yi ko kii yi ko posé yëpp, yi ci topp yëpp, c'est voter loi d'amnistie bi en Vite fait, changer gouvernement bi, organiser ay élection, benn figure boo xam ne bu neutre la, mu organiser ay élection, gars yi gagné au premier tour. Mais nan waxante dëgg, xanaa ñun am nañu xel. Xel dafay jëriñ lu dul xalaat. Boo convoqué un peu tous les actes qui ont été posés bi gars yi di génn kaso bi ba puis ngeen xam ne amnistie bi ci la bokkoon. Tey jii nii, est-ce que bi ñuy génne amnistie nit ñi, est-ce que am na ay membres force de l'ordre yoo xam ne dañ leen jàppoon?
Oui.
Lu muy def ci xelu askan wi mooy tey kat Diomaye Sonko bi toog ci nguur gi, waxtaan nañ ak Macky Sall.
Oui.
Bouba Ndour moo ngi def jëfinu Macky Sall. Waaye moo ngi def jëfinu képp koo xam ne àndoog Ousmane Sonko. Salan mooy dëggu ba si lan mooy du ma dil si lan la mu waxoon mooy du ma mës a nangu ñu may chantage.
Très bien.
Tey boo dégloo kàddu Bouba Ndour yi, lu mu bëgg a gëmloolee Sénégalais yi mooy fi ñu toll ni waxtaan am na.
Am na.
Or tel n'est pas le cas. Bis ni tey la Ousmane génnoon def grand mbubbam bu weex ba toog ci azalaay wax ak lay Sénégalais ne leen waxtaan nañ, am na ñu ñu yónni pour ñu waxtaan ak man ci ñetti ponk. Waaye waxtaan boobu yépp amu ca benn boo xam ne ànd naa ceeg ñoom.
Très bien.
Waaye comme bu ñu defee seen loi d'amnistie bi, ñun dañuy arranger te nee nañ boo leen àndee, boo leen àndul, dinañ def loi d'amnistie bi, dañ leen di bàyyi ñu def seen loi d'amnistie bi. Beneen bi lan nga déggaat ci Bouba Ndour, mu ne la boo xoolee kii organiser élection yi, Macky dañ ko wut parce que Macky Sall da ko jël teg ko fa pour teg les conditions ngir Diomaye ak Sonko gagné.
Mamadou Makhtar Cissé.
Leneen lu mu lay déggaat.
Oui.
Nga déggaat Bouba Ndour wax mooy boo dégloo bu baax a baax moo di kat bu Ousmane Sonko génnee dana leen bu leen lijjanti Macky Sall, Amadou Ba mooy ki nga xam ne moom la ñu war a jëflanteel. Maanaam les termes wala les propos de Bouba Ndour dafay demaat ca Bougane Gueye Dany biñ naan protocole teeru baay soo gi am na.
Très bien.
Or n'est pas le cas. Xam nga lu xewoon? Macky Sall daa bëggoon jël ay manot takk ñaari loxoy Ousmane Sonko. Au moment où jàpp na ne takk na ñaari loxoy Ousmane Sonko, dafa takkaale loxom.
Oui.
Ngir moom it mu bëggoon rëcc sa mbir ma, foogoon mu libéré Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko dane ko woon bu nekkee ne danga maa bëgg a faagaagaal, foog say loxo takk. Macky Sall ay loxom dafa takkoon, pour ay loxom setaat foog mu jéem a setal Ousmane Sonko ngir jéem a setal boppam.
Très bien.
Mooy lan? Nan laay def loi d'amnistie bi? Ndaxte kat Macky Sall xamoon na ñëpp waaye xamul Amadou Ba. Mësu koo tànn. Moom nguur gi mu demoon ca loxoy ñeneen moo ko gënaloon mu ñëw ci loxoy Amadou Ba. Benn beneen mooy Macky Sall bëggoon nañu tegal ko des conditions yoo xam ne tey day génn réew mi.
Très bien.
Beneen bi mooy Ousmane Sonko propos yi mu utilisé woon. Parce que moment boobu Macky du adversaire bi.
Déedéet.
Ku nekkoon seen adversaire? Amadou Ba. Est-ce que da ngay tirer ci Macky bàyyi Amadou Ba? Le fait que ñu tirer Amadou Ba moo ko tax mu waa ji mu lijjanti mbiram ci élection présidentielle. Bu nekkoon ne loolu la, élection législative yi, Ousmane Sonko kan la defoon mooy adversaire am? Amadou Ba encore.
Amadou Ba, oui.
Parce que xam na ne mooy ka ko mën a sonal. Léegi lii Bouba Ndour di wax de début à la fin dara amu ca, parce que ñoom lenn la ñu bëgg a gëmloo Sénégalais mooy kat Ousmane Sonko doon na koo xam ne da doon waxtaan ak ki nga xam ne moo di Macky Sall.
Très bien.
Benn yoon nga dégg ne ñu ne la waxtaan googu amagum na, moo di kat bi ñu jëlee nguur gi ba pare war a ñëw ca palais ba. War a xool nan la ñuy demee ca palais ba. Parce que ñoom benn yéene lañ amoon, parce que dañoo bëgg a wax ne fi ñu toll nii ne Ousmane Sonko, Macky da ko wutal moyens yi mu gagné élection yi. Waaye koo wutal moyens yi mu gagné élection yi, yow kooku bi mu ñëwee au pouvoir nekkuñu di lijjanti ay nitu Macky ñu yore woon alal bi. Kooku waxtaan bu amoon loolu dina am. Tey seeni dëkkuwaay yi ñu fi amoon, Ousmane Sonko ak Diomaye nekkuñu di lijjanti dëkkuwaay yooyu nu mu amee. Tey bu waxtaan amoon kooku da nga teg condition yooyu. Tey kooku bu waxtaan amoon tey dina jéem a xool tey goro yi, goro Mansour Faye bii génn guur, maanaam goro maanaam Macky Sall bii génn guur réew mi. Bu waxtaan amoon tey dina ne ko yow doo génn réew mi.
Doo génn réew mi.
Maanaam tey xel moo mënu xalaat ñu ne la waxtaan am na ji nga bu dil amoon. Bu dil amoon. Bu dil amoon.
Bu dil amoon.
Bu dil amoon.
Oui.
Mansour day génn réew mi. Bu dil amoon, Lat Diop kenn du ko teg loxo. Bu dil amoon, Farba Ngom kenn du ko teg loxo. Bu dil amoon, Tahirou Sarr kenn du ko teg loxo. Bu dil amoon tey seeni biens yu ñu am du ñu nekk di ko téye. Bu dil amoon doo mës a dégg Ousmane Sonko génn wax ne bor bi mu fi fekk.
Très bien. Oui. Alors.
C'est juste que pour wax la ne gars yi dañoo bëgg nekk ci manipuler bi, tappale bi. Or que nag malheureusement télé boobu bëri na ci ay télé yoo xam ne chaque vendredi leen la ñu def mooy pour manipuler les Sénégalais. Li ma la koy wax encore une fois, man li may metti rek mooy encore une fois waa Pastef fi fay dem, parce que fi ngeen di dem ñooñu bëgguñu leen. Bu ñu sañoon dañoo accéder au pouvoir. Benn da koy am lu koy firndeel: Marème Faye Sall ba mu bëggee wax ci télé yooyu la dem. Ñu ko àndu woon ak yow daaw ba ngay wut, bu ne day ànd ak yow tey waxul li am. Te tey ña doon gunge Macky Sall muy def sale boulot wala di manipuler les Sénégalais, médias yooyu ñoo ngi nekk di ko continuer di def.
Très bien, très rapidement.
Ci la ñu bokk.
Oui, très rapidement ñu jàll ci yeneen questions yi, dañ koy fast track. Je pense que noonu lañ ko tuddee.
Koor gi metti na lool. Maa ngi nuyu di leen ziar.
Moo tax foo ñu Foo ñu fast track ko.
Ñoo ngi leen di ziar.
Oui, Mansour Faye mujjul dem. Waññiwaat nañ ko.
Waaw.
Wax nga ko barki démb, da doon natt gàllaaj yeeg wala nu mu demee noonu. Sora.